Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa habibina wa shafiina wa mawlana Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Ibadallah, mustami'una alkiram, samahat shuyukh, maali ulama, ashaab samaha, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokk yi tedd yi ñuy déglu, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaar, di leen balwaq te di leen balaq, di ñaan Yàlla, yal nu Yàlla boole jéggal, yal na Yàlla dolli faj aajo yi, teggi tiis yi, saafara jàngoro yi te jéggale bàkkaar yi. Yal na Yàlla gën a xiir ci boppam, aar ñu, làq ñu fa yàq yëgul. Yàlla bu nu yàqu, Yàlla bu nu yàqule. Lu nu am Yàlla na nu am Yàlla, lu nu ñàkkit Yàlla na nu am Yàlla. Yal nu Yàlla gën a sàmmal boppam, yal nu Yàlla gën a aaral boppam bi jaahi sayyidil wujudi wa alami shuhud. Mbokk yi, bi ñuy tàqalikook yéen, ñu ngi woon ci buntub 28 ci Xilaatu Zahab fi siirati xayril arab, fii Seydi Xaaji Malik radiyallahu taala anhu di waxe nag mujizaatu sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, maanaam kéemtaan yi, mujiza yi nga xamante ne moom la ko Yàlla jagleeloon. Déglu ngeen seen premier épisode ci mujiza yi, ci kéemtaan yi. Ñu ñëw nag kon ci deuxième partie bi ca mujiza ya. Seydi Hadji Malick nee na: kaza ata shajarun lil barri yasturuhu, ya rabbi habli istiqaaran xayra munqasimi. Maam Alaaji Maalik nee na, kaza ni ki noonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa nekk ci àll bi, ndànd fay-fay goo xamante ni da ngay xool ba fu sa bët yem, doo seen garab, doo seen ngeer, doo gis ngiis, doo gis lan lenn lu nuru garab, deseeru kese ak i xeer, xeer yu ndaw. Sang bi dem ba xelam dem ci soxla boppam, xëy na dafa bëgg a tuur ndox walla, waaye mu xalaat naka lay mën a def ba suturlu, naka lay mën a def ba suturlu ashraf al xalq sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Waaye mu seen genn garab gu sori, mun ko: "Hey, yow garab gi, ñëwal nga, ñëwal nga yiir ma." Garab gi di dox di ñëw, mel na nit. Mu gestu geneen garab ni ko: "Yow tam ñëwal." Garab yi di dox, di dox, di dox ba ràbbaloo doon benn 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 say. Sang bi alayhi salaatu wasalaam dugg ci seen biir, faj aajoom, dal di génn. Allahu akbar. Moo tax bokk na ca kéemtaan yi kon neel benn. Ñaare mu ni ibraa'u lasqami, ibraa'u lasqami wal alaami mujiatan ihyaa'u lamwaati ma ibraa'u zil lamami. Saafara aji feebar ak boroomi mitit mitit, nee na bokk na ci li ko Yàlla jagleeloon. Ku feebar ku nekk, bu la laalee nga wér. Mitit lu mu tar tar tar, bu la laalee mu wér. Moo xam taab la, moo xam góom buy wunni la, moo xam bu sol ndox la, moo xam lu mitit tar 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 tar, bu ko sang bi alayhi salaatu wasalaam tegee ci loxo mu tedd boobee, nee na mu daal di wér. Mu ni ihyaa'u lamwaati, dekkil ku dee, ka abawayhi, comme ñaari way juróom yi, Abdullahi ak Aminata. Ku ci nekk sang bi alayhi salaatu wasalaam taxaw na ci sa xabru, woo la nga wuyu ko, mun la seedal ni Yàlla ma yónni, waxal ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Nee na ka abawayhi, kéemtaan googu Yàlla defal na ko ñaari waajuram. Nee na wa bintan daaha abaha lil islaami. Benn jigéen, benn xale bu jigéen bu génn àdduna, benn xale bu jigéen bu génn àdduna. Sang bi alayhi salaatu wasalaam ni ko: "Tuubal, dugg ci diina ji." Mu ne ko: "Duma tuub mukk loolu sama doom jee ca biir xabru ba, danga koo woo ba mu wuyu la." Xanaa nga loolu da ko doon kókkali rek, da ko doon kókkali. Waaw, mu ni ko Wa bintan daaha abaha ilal islaami fa qaala laa uminu bika hatta tuhyi ibnati aw ibnati. Fa jaa ila qabriha fa naadaaha fa qaalat labbayka wa saadayka. Rawaahu Bayhaqi. Sidi Hadji Malick nee na jële nañ ci Bayhaqi. Mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dundal na kuy génn àdduna, woo na jenn jëmm di ko woo ci lislaam, ni ko duggal ci diina ji, teraanga laa yor, Yàllaa ma yónni, aslim taslim, duggal ci di nga dugg. Mu ne ko duma ci mën a dugg lurul sama doom ji dee ma di ko jooy te noppeeguma, nga woo ko ba mu wuyu ma, ci boobu laay lay door a gëm. Nee na Yonent bi sallallahu alayhi wasallam fa jaa mun a dikk ilaa qabriha, ci xabru xale bi, fa naadaaha, mu woo ko ne ko eey diw. Fa qaalat, mu daal di wuyu ca biir bàmmeel ba ni ko labbayka wa saadayka ya rasulallah, wuyu naa la, woo naa sa texe ci képp ko ànd ak yow, yow ndawal Yàlla li. Nii lii Bayhaqi nettali na ko. Nee na maa ibraisil lamami, ànd ak wéral boroomuk ndof. Waaw, nit ku xaw a tàggoog sagoom, ku jinne padd wala ku am rab, bu nit ne guy ga nga ne daqaar ga, bu ñu signalee droite nga jëm gauche, nga xam ne kenn mënul xam nit nga wala doo nit. Nee na Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daanaka faj. Waaw, waaw. Nee na mas na di tukki, romb benn dëkk, fekk ñu ngi tiim koo xam ne dafa tàggoo sagoom daal, pour ne pas dire dof, waaye daal ku tàggoog sagoom la, tàggookum xelam, ñépp jaaxle. Waaw, ñépp di jaaxle. Ñu yëg nag ni yonent bi aaxiru samaan de, muy Sayyidul Muhammad sallallahu alayhi wasallam, dana fay jaar di génn. Kon nag nañu ko kar, bu ko defee ñu ñaan, bu comme Yàllaa ko yónni, mu ñaan lañ ci suñu doom ji, Yàlla na ko Yàlla may wér. Ndeysaan, ñu nag yaayam, ndeysaan, boot ko. Xam nga nag yaay dafa sori ci doom. Moo tax doom lu mu métti métti rek, yaay moom du ko seexlu, yaay du ko daw. Nit ñaa nga taxaw, waaye yaayam moo ko boot, ndeysaan, muur ko. Léeg-léeg nga gis ko fii nit ku boot koo xamante ne moo ko mag ñaari yoon. Bopp baa nga ci biir, munu xuug ca biir, ngay boot rek jëme budul jeex. Te loolu, jinne dina ko def, rab dana ko def, kus kontar dana ko def. Yi mel ne yooyu nga xamante ni noonu doomu aadama yi dina koy def. Moo tax ñu bëgg nit ki su ëmbee ngay toog di woddu, woddaayu gu jot, muur say cër, seet waxtu wi ngay génn, xool waxtu wi ngay dugg, booy tëdd itam nga muur say cër. Waaye ëmb rek mel na ku falu buur, bàyyi say cër. Am na ñoo xamante ne moom seen ëmb daa mel ne événement la. Sol ab piliweer wala nga takk jiin ci sab naq, biir bi gudd ëpp lu ma 7 centimètres, ngay dookoon donkol donkole ci biir nit ñi di wane da nga am. Loolu moo tax it jur dof da ci yomb. Jur koo xamante nii jinne yi dañ koy changé, mbaa kus konro ñëw jël ko, jël doomam, jël sa doom jooju yóbbu, jël doomam jox la. Feebar yu mel noonu dafay faral di am. Loolu yoon dama fi jaaroon rek pour yéen jigéen ñi ngeen xam ni sunu yaay ya ak sunu maam ya, da nga ci mës a gis jigéenu wérul mën na ëmb ci kër gi ba wasin, boo deful attention doo ko xam. Ndax moytu, moytu kañ lay génn, mbaa nga gis baax, kenn du xam da ngaa gis baax. Waaye xoolal rek li xew léegi, xoolal li xew léegi. Moo tax it ku ci jinne jëlu tam, jinne dana la def looloo xamante ni boo pare ngay réccu, rey nit, jam nit paaka, saaga kilifa, do amatoo kersa, xamuloo sëriñ, xamub imaam, xamub ustaas, kenn feesu sa bët, dangerous, dëgër bët, wow koŋ, wowi wax, ñàkk orma. Yooyu yëpp booy xool ki koy def du nit ki, am na kuy wax ci làmmiñam, mbaa am na ku koy diriger te yëgu ko. Yooyu yëpp nag ay nooni jullit yi lañu, nañ ci bàyyi xel. Soxna si bi ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam rombee, mu ne ko, yaa rasulallah, ibni huwa fi bala'in wa nahnu fi balaa. Sunu doom ji de mi ngi ci métit, balaa bu métti moo ko dal. Ndax bu ñu demee war a taaj aw ñam, dafa am luy yëngu ci biir bi, di wax ci biir bi, du ñu xam lu ñuy lekk, moom du xam lu muy lekk, du mën a lekk, ñun duñ mën a lekk. Dëkk bi ñëpp ay nekk ci fitna, rawatina kër gi ñëpp ay nekk ci fitna. Doo ñu dimbali nga ñaanal ñu ko, ñaanal Yàlla nga fa, nga ñaan Yàlla, Yàlla dimbali ñu ko, fajal ñu ko ci lii. Nee na fa daa lahu la, mu ni ko ñaanal ko Yàlla.
Fa daalahu la ñaanal ko Yàlla ndax lii ko dal deñ ba ñun ñu noppalu moom te mu ne ci jàmm. Fa qaala sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di naawi lii nii, jox ma xale bi. Mu ne ko indil ma xale bi. Waaw. Nee na ñu yëkkati ko teg ko ci loxo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Fa massaha, fa massa sadrahu fa saatan fa xaraja minhu misla hirr aw hirratun. Nee na fa massa sadrahu, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laal dënn ba. Nee na fa saatan mu daal di sëqat genn sëqat. Bi mu sëqatee nag, na nga fa xaraja minhu misla hirr, lu mel ne muus aw wundu daal di pël ci gémmiñ gi génn. Xam nga loolu kon, loolu moo nekkoon ci biir. Seytaane noonu lay def. Inna seytaana yajri alal insaani majri dam. Seytaane day daw ci biiru nit ki ni sa deret ji di dawe. Moo tax ñu am doole. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni ko nag léegi li nekkoon ci moom day génn na. Kon nag na nga ma ko surveiller ba ma wàññiku. Bu ma demee sama tukki bi ba wàññeeku, nga wax ma. Su ko defee, bu fekkee ne continué na di ko sonal, ma def leneen. Su fekkee ne wér na, nga wax ma. Ah, sang bi kon ne wee voyage am ba wàññeeku. Bi mu wàññikoo, ñoom ñëpp soxna si dal di dajale ay gàtt yu bare bare bari, ay xar ak i bëy, di xaar sang bi alayhi salaatu wasalaam pour mu jóge ci fa mu demoon. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni ko, bi mu ñëwee nag mu gàttandu ko, mun ko nu xale bi def? Yaayi xale bi daal ni ko alhamdulillahi rabbil alamina, wax dëgg xale bi daal deful dara, moom daal ba nga ko ñaanalee ba loola génn ca moom ba léegi ma nga nee ne cocc, ma nga ci di liggéey liggéeyam, deful dara. Moo tax ma doon xaar nga wëññeeku, ma dajale gàtt yi ngir terale la ko, ñaanale la ko, Yàlla gërëmale la ko. Sang bi alayhi salaatu wasalaam ca mbaax ga daal di ni ko jël leen benn gàtt ngeen rendi ko te ngeen xéewloo ko te ngeen delloo ko yi ci des. Ñu daal koy xale, ñu daal di jël gàtt yi ni ki noonu daal di rendi benn gàtt ba daal di koy xéewloo, la ci des ñu jox ko, ñu joxaat ko soxna si mu jëlaat ay gàttam. Mu ngoog. Nee na ni ki noonu itam taqlibul ayaadi, taklimul bahaimi, taksirul qalili, shifaau lakmahi sadimi. Mu ni taqlilul ayaadi bokk na ci kéemtaanam yi. Taqlib mu ngoog mooy wëlbati jëmm. Xeex bi am na xeex boo xamante ni ñi nañu ci xare Xaybar la. Am na jenn waay joo xam ne nii yaramam dafa tàng di xeex ba jaas ji damm. Mu daw ba ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni ko sama jaas dafa damm, fu jaas di ngeen aal ma ko. Sang bi ni ko jaas ji jeex na, daal ni gees yem ci génn ëkk, daal di teg ci loxoom xëcc, mu soppaliku jaas mun ko lagal dem ca xeex ba. Nee na Yonent bi sallallahu alayhi wasallam def na loolu. Ni noonu taklimul bahaim, daawoon na waxloo ay bàyyi ma, lu mel ne giléem, lu mel ne xar, lu mel ne mbaam, daawoon nañu wax ak moom. Te di ngeen ci xam te kanam tuuti dara. Nee na taksiirul qalili, daaw na fekk lu tuuti kenn du ko mën a jëriñoo, moom mu jëriñoo ko. Maanaam lu tuuti xam ne doyul sax kenn nit, sang bi alayhi salaatu wasalaam laal ko rek mu barkeel ba ñépp jot ca. Ni ki loolu boo fàttali ko xare Huday bi ba ñuy dem ca yoon wa te ñu mar, amuñu lu ñu naan, ñu romb genn seen goo xamante nii picc yaa ca nekk nii, ndox su tuute ca nekk. Sang bi daal jël genn xalaam, genn fittam, jox ko benn saxaaba yi ni ko samp ko ci digg teen bi, ci digg siyaan gi. Mooy kàmbo yi dem ndox, yéen ñi nga xam ne yéen a dëkkee Ndakaaru xam leen siyaan. Mu samp ko ca ndox ma naan bëx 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 bëx, nit ñi di naan, ñii duy seeni mbuus, ñii sangu, ñii fóot seeni laytaay. Sang bi alayhi salaatu wasalaam def na loolu. Mu ngoog shifaawu lak mahi. Nee na itam ni ki noonu itam alayhi salaatu wasalaam daawoon na faj Ku mbémpañ. Waaw, mbémpañ mooy koo xamante ni maanaam daal bu bëccëgee dina gis, waaye bu guddee du gis. Loolu mooy mbémpañ. Am na ñu ni gumba googu mbémpañ mooy koo xamante ni day judduwaale silmaxa. Xam nga ñàkk, boo fekkee ni silmaxa da laa dab, mën nga ko, mën nañ ko faj, am na ñu ko mën a faj, docteur yi seen xarala àgg na foofu. Bu dul rek da nga ko judduwaale. Waaw, moom nag da daan faj bi nga judduwaale ak bi la dab, moo xam cataracte la, moo xam glaucome la, ak moo ci mën a doon rek, moom sallallahu alayhi wa sallam da ko daan faj. Da ngay raar, da lay laay, da lay raay rek nga wér. Loolay wax ni ka taqlibi jizaan sayfan, soppaliku gi mu soppaliku ak tàndarma ga aw jaasi. Mu ngoog, mu ngoog. Kon nag mi ngi noonu. Wax naa la keroog xare Xudaybiya, si faaw lak max yi, lii lépp sang bi alayhi salaatu wasalaam da ko daan faj. Ci ay kéemtaan la bokk. Mu ngoog. Mu ne wasal Muawiya ibnu Sarru daawatuhu awil xalimatu walam saalitan fahimi. Nee na boo weddee li ma la wax, laajal ko ñu wax Muawiya. Muawiya bi nag bokkul ak Muawiya ibnu Abi Sufyaan, kii beneen Muawiya loon. Bii Muawiya dafa laaj, dafa ñëw ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni ko: man de sama doom ji, ñun mii ba ci man, ay nijaayam, ay famille yëpp, moom daal dafa mel na ñun suñu wërsëg daal dafa néew, amuñu dara. Waaw, ma bëggul nga ñaanal xale bi barke topp ko ba li mu bëgg yëpp Yàlla may ko ko. Sang bi ni ko tàllal loxo yi, mu tàllal loxo yi, mu ni nga ne ma noonu tëf li ca, waaye mujj na ñoom ñu bokk ci ñi gën a riche, ñi gën a am xaalis, ñi gën a bari giléem, ñi gën a bari ay gàtt, ñi gën a bari ay bitig ci Makkatal Mukarrama, bi sababi daawatu, ci sababu ñaan gi ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñaanal. Nee na boo la nee na bu dee loolu, wasal awil xalimata, laajal Xalimatu Saadiya rek. Xalimatu Saadiya de, mu ñëwee di nàmpal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mbaamam ma mu waroon dafa woo koŋ, nekk ak rajju mbaam yooyu, faar yi nga xam ne mën nga taxaw di ko wàññi. Kere ba Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba ñu ko ko uufalee, sang bi ne teggi jëmmam jooj ci kaw mbaam mi, mbaam mi dafa ne fot fot, mel na lu ñu gonflé, rëy ci saa si, am tànk, góom yaag, léget yaag, faar yi daan génn yépp maaselewu. Mbaam ma gi da doon dàqante giléem yi di leen doublé. Bañ naan waa Xalimati moom xanaa mbaam mi dañ ko doppe. Fekk na booba dafa am ku ne ca kaw, muy sayyidul wujudi wa alami shuhudi, te doonul féete ginnaaw, doonul ñu di ko jiite, moom mooy nekk ca kanam daayiman abadan. Mu ne walam saali ak ñu mel ne ñii. Nee na kon ba tan fahimi de, laajal, boo laajee ñii ak ñeneen ak ñeneen ak ña ca wàll, nee na boobaa di nga wedam sallallahu alayhi wa sallam. Laajal Muawiya ibnu Sarwata daawatuhu, la mu gis ci ñaan ga. Ma ngoog. Mu ni laajal Xalimatu Saadiya la mu te gis. Mu ni taaminu uskufatin, bantu buntu néeg ba. Seen bi alayhi salaatu wasalaam, boo mosaan ñëw ci néeg yi, boo demee ci kaw gi sax loolu dafay am. Léegi nag ay birig lañ koy defee. Soo ñëwee ci buntu néeg, pour néeg bi xaw a, bunt bi xawee kawee tuuti, ñu def ñaari saari, ñaari marchepied, ngir booy wàcc mën a teg ñaari marche pour wàcc. Bu njëkk ci kër yi dañ daan teg, boo demee ci dëkk àll yi, birig lañu koy baaree. Bu dee ci néegu ñax la, bant lañu daan teg ci buntu kër gi, bu ne nga xam ne booy dugg fëgg say dàll, mën a dugg ci biir néeg bi. Nee na noonu la sang bi alayhi salaatu wasalaam, noonu la néegam ba meloon. Nee na muy ñaan ci biir néeg bi nag, sallallahu alayhi wa sallam, mu naan ko amiin, amiin. Buntu ba, bant bi ñuy jaar ni dugg, bant ba naan amiin, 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 ba mu mel ne nit ku naan amiin, sallallahu alayhi wa sallam. Mu ngoog. Mu ne te téye aw ñam muy sabaxal, téye aw ñam muy sabaxal, téye aw ñam nii, ñam wi di sabbal subhaanallah, asalaamaaleykum ya rasulullah, wala ñu naan subhanallah. Loolu nee na loolu am na.
Mu sabaal nee na loolu seede nañu ko. Tasbiihu at'imatin. Jël nañ ci Buxaari radiyallahu taala anhu, mu jële ci Abdullah ibn Mas'ud, mu ne kunna naakulu maa rasul, daawoon nañu lekk ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waaw, wa nahnu nasma'u tasbiixu taami, ñuy dégg sabaxaal ñam wi di sabaxa ci loxo yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Mu ngoog, Buxaari moo nettali xadis bi, boo demee ci Saxiixul Buxaari di nga ko gis. Abdullah ibn Mas'ud moo ko nettali. Mu ngoog, mu ni shakwal ba'iiri, jàmbatu giléem ca yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jàmbatu giléem ca yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yaala ibnu Murrata Asaqafi nee na dañu ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, romb benn famille, ñu nga takk giléem ga ay baag, ay mbuus yu diis, di ko root. Maanaam bu mbaag yi duggee ci teen bi, loolu boo demee ci dëkk àll yi, côté Daara Jolof, nu mu gën a kawe noonu ci kaw, di nga koy faral di seetlu. Waaw, giléem gi bi ñuy nekk ay mbaam lañu koy def, waaye bu dee fee giléem lañu ko doon def. Boole ko fitna yu doy waar, fitna yi dóor, fitna yi dàq, famax famax. Giléem gi dina ramax ramax ramax, xooluñu ndax giléem gi mar na, xooluñu ndax giléem gi xiif na, xooluñu ndax giléem gi sonn na. Mu ngoog. Léegi nag giléem gi séen na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na moom mu doon moom ko séen rek, jar jara, fa wadaa jiraanuhu, fa waqafa alayhi salatu wassalam, fa qaala: bi'uni, bi'inu haza al-ba'ir, ayna saahibu haza al-ba'ir? Fa jaa saahibuhu, fa qaala: bal nuwahibuhu lak ya rasulallah, wa innahu li ahli baytin ma lahum min maishatin xayru. Fa qaala sallallahu alayhi wa sallam: amma ida zakarta haza min amrihi la axusuhu, walakin innahu shaka kasratul amal wa qillatul akl, fa ahsinu ilayhi. Allahu akbar. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na, bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rombee famille bi, nee na dañu gis, day li ma la wax nii Abu Ya'la moo ko nettali, Ibnu Murrata Asaqafi, nee na dañu ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam romb benn famille, ñu ngi takk giléem gi ay baag ak mbuus yu diis, boole ko fitnay dóor, waaw, ak famax famax joo xamante nii giléem gi daal sot na lool lool, ndax fitna gi ñu ko teg mel na ku ko xabtal, te giléem gi sonn na, xiif na. Nee na giléem gi seen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nee na jar jara, mu bari bëmb, fa wadaa jiiraanuhu, daal di tëral baat bi, mel na kuy teral yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na fa waqafa alayhi salaam, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di rat, daal di taxaw. Fa qaal, daal ni: bi'uni haazal ba'ir, jaay leen ma giléem gi. Ana borom gi? Ayna saahibu haazal ba'ir? Ana kan moom moom giléem gi? Jaay leen ma ko. Nee na fa jaa saahibuhu, borom ki ko moom daal di génn ñëw. Fa qaala, mu ne ko: bal nuwahibuhu laka ya rasulallah, yow kay duñ la jaay giléem gi, dañ la koy may. Yow mi Yàlla yónni, dañ lay may giléem gi, waaye kenn loo koy jaay ya rasulallah. Mu ne ko: wa innahu li ahli baytin ma lahum min maishatin xayru, waaye giléem gi day li ci jaaxle mooy ñi ko moom, moom dong la ñu am, amuñu leneen. Giléem gi la ñuy liggéeyee, ci la ñu am li ñu am lépp, moo leen koy fajal. Kon de damay xam ne bu ñu la ko jaayee wala ñu may la ko, boo moytu daañu sonn ñoom. Nee na fa qaala sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi sallam daal ni ko: amma iza zakarta haza, soo waxee lii nag noonu, min amrihi, soo waxee lii ci mbirum giléem gi, ah, laa naaxusu, duma ko, dootuma ko jël. Walakin innahu shaka, giléem gi kat jàmbat na ma, jàmbat na ma kat kasratul amal, liggéey bu bari bu ngeen koy teg, wa qillatul akli, ak néew lekk gu muy lekk, ak néew noflaay. Du lekk te du noppalu, du naan. Nee na yéen a ngi koy fitnaal kot. Waaye kon fa ahsinu ilayhi, rafetal leen jëm ci giléem gi, waaye rafetal leen jëm ci giléem gi. Borom bakkan la comme yéen. Allahu akbar. Mbokk yi, kon xoolal borom fas yi, xoolal borom saret yi, xoolal borom jur yi nga xam ne amuñu benn yërmande. Amuñu yërmande ci xaj, amuñu yërmande ci muus, amuñu yërmande ci aw fas, amuñu yërmande ci mbaam.
Xanaa sunu mbokki pël yi sax day nga xam ne ñoom seen diggante ak nag, seen diggante ak béy ak xar, daanaka dara doxu fa. Ñoom de am nañu yërmande lool. Man day fekke naa bi may nekk di gën a nekk ndaw, pël bu ay nagam dee mu tiim leen di jooy, jooy xacc mel ni nit a dee. Xam nga kon diggante pël ak jur moom diggante bu yàgg la te tax te yàgg rafet. Bu paasee ñii nag, ñi des ñëpp dañ cee wàll si, xanaa séeréer yi, waaye wolof yi, ñi dëkk ci taax yi, ñi yor saret yi ak fas yi, ñoom dañu mel ne ku yor oto. Gis nga di fii ngay gis fii Dakar gii, ku yor ab fas def ci 40 saakuy ciment, fas yéene jaar moom ci kaw tali bi. Kon nag mbir ñaa ngi noonu. Moo tax mun ne ko nag rafetal leen, waay rafetal leen jëm ci moom. Amul mënta wax li mu bëgg, mënta wax lu mu bañ, kon rafetal leen ci moom. Fa ahsinu ilayhim. Nee na wa shakwa tayril alami, ni ki noonu tam jàmbatu picc ma. Waaw, bi sababi axsi baydihi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na dañu taxaw ba yàgg rek picc mi ñëw daal di sab sab gu xumb. Ndeysaan, mu ne ah waaw, yéen waa pénc mi, picc mi ku ko tooñ? Gaa yi ne mu yéen wax waxi picc mi, man daal seen yonent bii, man nag yenn saa yi ma gëm ko, yenn saa yi moom mu xaw ma jaxase waxi picc ne mun leen déet, def leen ndànk. Picc mi nee na nenam yi ngeen di won ni ngeen bàyyi ko, saa wu nenee ngeen won ni ko, bàyyi leen nenam yi. Ñu ne ah, wax nga dëgg, sànq la fi diw ñëw moo jël nen yi, ñee na da koy baxal. Mun leen picc mi de jàmbat na ma ko, kon nag bàyyi leen ko, comme am nam tàggam fa muy def ay nenam di fa nen, waaye waaye bàyyi leen ko ba mu tojtal ay dooma mën a dund ñoom itam, ndax kat jureel dafa metti. Allahu akbar, sallallahu alayhi wa sallam, ashraf al xalq. Moo tax mu ni minha itimaau gamaamin min isharatihi fi saqfin wa saxwin wal isqaati li sanami. Nee na bokk na ci kéemtaanam itimaaru gamaami, joxoñ gi mu joxoñ ak ñaan gi mu ñaan niir wa. Nit ki ñëw na ni ko yaa Rasulullah, dañu bëgg nga ñaan ndax bekkoor bi metti na, bekkoor bi metti na lool, te it nag wax dëgg Yàlla su tawan daal dana baax. Sanga ni baax na ko, dinaa ñaan sama borom. Ñeene ñu ne mu joxoñ loxoom bi rek ñaan sunu borom subhaanahu wa taala, mu commencé taw, di taw, di taw, di taw, une semaine kenn amul foo jaar. Ñu ñëwaat ci ko yaa Rasulullah, ñaanal ndax ndox maa ngi yàq kër yi, ndox maa ngi yàq tool yi, te kenn amatul foo teg sa tànk ndax ndox mu bari. Mu yëkkatiwaat loxoom bu tedd boobu sallallahu alayhi wa sallam, ndox ma daal di arrêté. Moo tax mu ni minha timaau gamaamin min isharatihi fi saqyin wa saxwin, yëkkati na loxo pour nandaluk bekkoor ba, wa saxwin ak wuri niir wa. Nee na wala isqaatu li sanami, loxoom bu tedd boobe kere ba muy ubbi si Màkka, bant bu ndaw la yor, ñëw naan jaa al xaqu wa zahaqa al baatilu inna al baatila kaana zahuqan, wala ko ne caw rek mu daal di rot. Te yàlla yoo xamante ne yàllay ciment la, yàllay dénk la, yàllay weñ la, yii ay yu dëgër yoo xamante ne ci cosaan ba léegi ma nga fa. As yar su ndaw la yonent bi sallallahu alayhi wasallam yoroon rek di la ko dóor rek muy daanu, sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax sallallahu alayhi wa sallam, maam Alaaji Maalik nee na maa farra anhu wuxushun bal tuwaalifuhu wal milxu azfun azbu furatun laysa bi sadimi. Nee na sallallahu alayhi wa sallam maa farra anhu wuxushun, benn njaay Yàlla mosu koo daw. Picc du ko seen ba daw, muus du ko seen ba daw, giléem du ko seen ba daw, fas du ko seen ba daw, xar du ko seen ba daw, picc yi, ndegment yi, dara du ko seen ba daw sallallahu alayhi wa sallam. Lu ko ci seen rek da nga daan tëral sa làmmiñ, sa loos rek màggal ko sallallahu taala wa sallam. Bal li fi ne kay tuwaalifuhu, da nga koy jéem a miin, tuwaalifu da ngay jéem a tàpponteeg moom sallallahu alayhi wa sallam. Nee na wal milxu azbun furaatun laysa bi sadimi. Nee na ndox mu xeeñ xunn mu kenn mënta naan, Sang bi alayhi salaam daan na ca ñaan rek, tëfli ca rek, mu daal di neex, xeeñ, weex tal, saf sàpp, muy ndox mu ñépp mën a jëfandikoo. Laysa bi sadimi, te dootul soppeeku mukk. Mu ngoog. Nee na ni ki jamaadaat ya, jamaadaat yi mooy xeer yeeg bant yeeg yu ni mel, nga xam ne yooyu duñu wax, waaye mbindeef suñu borom la, doj yi. Nee na wal ajmaawu ak bàyyi ma yi. Nee na jamaadaat yi, wal ajmaawu ak bàyyi ma yi, nee na mufsihatun, way fasaaxa lañu, way fasaaxa lañu, seen làmmiñ dafa leer naññ ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Nee na allusnu, way kaabaabu ya, way ŋaamu ya, ña gënoon a mën a wax ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam fil bakami, ñoom ñépp ñu ngi ci wedam. Ñi mënoon a wax di nit am xel, am xalaat, mën a xereñe lu nekk, ñu mën koo lijjanti, ñoom ñépp mujj nañoo lu, mënuñoo wax, mujj nañoo wedam. Nee na waaye jamaadaat yi, xeer yi, ak suuf si, ak doj yi, yu ne mel, yooyu yépp seen làmmiñ nga leer naññ naan ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadu rasulullah sallallahu alayhi wasallam abduhu wa rasuluhu. Ma ngoog. Nee na wa yashhadu dabbu maa ziibin risalatuhu ka zabyatin fi wasaaqil qaanisil arimi. Maam nee na am na mbëtt mu ko seede. Nee na wa yashhadu dabbu, am na mbëtt mu ko seede. Am na téere bu ñu naan Bahjatul Mahafil. Téere bu ñu naan Bahjatul Mahafil nee na jële nañ ci Omar ibnu Xattaab mu ni kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam fi ma'sharin min ashaabihi. Nee na Omar ibnu Xattaab nee na jële nañu ci mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mos nañu ànd ak moom ba ñu romb mel na mbooloo min ashaabihi ak saxaabaayam yi. Nee na yàlla woo, yàlla woo rek, is jaa ba mu dikk aarabiyun benn sàmm, qad zaada dabban, boo xam ne ma nga ŋàbb mbëtt mu dee. Nee nga mu ni ko, fa qaala, mu ni ko, man haza? Sàmm bi nga xam ne dafa rey mbëtt mi la lonkoo moom, nan li waa kii kan la? Xaalu, ñu ne ko kii de mooy Muhammadun rasulullahi, Muhammad mi woote ne Yàllaa ko yónni day mooy kii. Fa qaala, sàmm bi ni ko, wallaati wal uzza, giñ naa ci Yàlla ji wax Laata ak Uzza, laa umintu bika, duma la gëm mukk, an yuminu bika haza dabb, lu dul mbëtt mii ma rey ca suba, tànk seede wala duma la gëm. Wa tarahahu bayna yadayhi, mu ne ko wur sànni ko ci kanam yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Bu dee yonent nga waxal. Nee na fa qaala lahu sallallahu alayhi wasallam, yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko yaa dabbu, hee yow mbëtt mi. Nee na fa ajaabahu bi lisaanin arabiyyin mubiinin, labbayka wa saadayka yaa zeyna man waafaqa alqiyaama. Allahu akbar. Nee na yaa dabbu, yow mbëtt mi. Nee na mbëtt mi daal di koy wuyu bi lisaanin arabi, ci lamiñu arab bu set wicc bu leer naññ. Mbëtt mi daal di ko labbayka wa saadayka yaa zeyna man waafaqa alqiyaama. Labbayka, wuy naa la, wa saadayka, woo naa sa texe, woo naa texe ñi nga xamante ne ñoo fi teew ñépp, yow ñi ànd ak yow ñépp, woo naa seenu texe, maa leen ñee. Fa qaala lahu, nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko man taabudu, ana kan ngay jaamu yow? Fa qaala allazi fi samaa'i arshuhu, mbëtt ma ni ko man de ki may jaamu mooy buur ba nga xamante ni ci asamaan si la arash, la kursiyam nekk. Wa fil ardi sultaanuhu, ci suuf gii la pouvoir am nekk. Wa fil bahri zeynuhu, nee na ci géej gii la kéemtaanam nekk. Nee na wa fil jannati rahmatuhu, te àjjana fa la yërmandeem nekk. Wa fil naari, te safara, azabuhu, nee na safara fa la mbugalam nekk. Fa qaala lahu sallallahu alayhi wa sallam man ana? Nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko waaw léegi man maay kan? Nee na mbëtt mi ne ko, fa qaala rasulu rabbil alamin. Mbëtt mi ne ko yaay ndawal Yàlla mi nga xamante ne mooy borom mbindeef yi, wa xaatimi nabiina, te yaay yor signature dernier yonent yi. Qad aflaha man sadaqaka wa xaaba man kazzabaka. Mu ne ko képp ku la dëggal dina texe àdduna ak alaaxira, képp ku la weddi dina perte àdduna ak alaaxira. Nee na fa aslama al arabiyu, Nee na sàmm ba ci boppam yéemu ci Yàlla, daan ni: "Ashhadu an laa ilaha illa Allah wa ashhadu annaka Muhammadan abduhu wa rasuluhu." Seede naa ne Yàlla kenn képp la, seede naa tamit yow mii Yàlla, Yàlla la yónni, ndax lii ku Yàlla yónniwul mënu ko. Maam Alaaji Maalik nee na maazibin, maa ngi leen wax ni sallallahu alayhi wa sallam ca way bi nga xamante ne moom la toll, wa yashhadu dabbu maazibin risalatuhu ka zabiyatin wa saaqil qaanis al arami. Foofu lañ toll. Nee na maazibin ànd ak till ga, moom it am na till goo xamante moom itam seede na ko, seede na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam annahu qad axasa shaatan min raa'in fa tanzau minhu fa takallama zi'bu min intizaa'i rizqin saaqahu Allah ilayhim fa taajjaba min kalaamihi fa qaala lahu ma maana fa qaala lahu zi'bu inna ajaba min zalika kawnu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi Yasriba yad'u nnaas ila Allahi min mu'jizatin zahiratin falam yujibuhu. Allahu akbar. La ilaha illa. Maam Alaaji Maalik nee na ànd ak till gi moom it seede na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax till gi dafay yoot ci bëyi sàmm bi. Ab sàmm buy sàmm, till ga yoot, di yoot ba jàpp benn, ba mu koy laata lottal, sàmm ba nangu ko, dàq ko ba nangu, till ga taxaw na le. Waaw, muy xëccoog moom. Fa nee na nag bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di wax ak kii bi, de till gi daal di wax ak sàmm bi, fa takallama zi'bu, till gi daal di wax ak moom ni ko min intizaa'i, yow da yaa ngi xëccoog man, min intizaa'i rizqin, xéewal goo xamante ne Yàlla moo ma ko jox, saaqahu laahu, Yàlla moo ma ko yenkeewal. Lu tax ngay xëccoog moom? Nit moomul dara. Bëy yi fi nga leen fekk, xar yi fi nga leen fekk, dëgg la am na sabab bu la ci jotale ba nga moom ko, waaye sama wërsëg la, ma war koo lekk, ndax nit moomul dara. Gis nga teeñ yi ak yenn yi nga ne ñu suñu yaram di lekk ci suñu deret yi, muy weñ, nu mu tëdd, fel yi, matt yi ak yoo yi yépp ci deretu nit la ñuy lekk. Ci deret nit la ñuy lekk. Léeg-léeg accident am bu tar, deret yu bari tuuru ci, am na ñu ci sar xolle, weñ yaa ngay naan ca deret ji, mbëtt yeeg si ndax ya ñu nga cay lekk. Léeg-léeg accident bu métti am ci géej gi, ñu ne gaal këppu na wala bato suux na, ñette nekkoon ñëpp kenn génnul, jën yaa ngay sar xolle di lekk. Nit moomul dara. Till gi nag foofu la waxee ak sàmm bi ni ko: lu tax lii di sama xéewal, ndax xéewalu Yàlla la, Yàlla la moom, moom ma, nga ñëw fi loxoy kese, ma ñëw fi loxoy kese, Yàlla jo dénk leen muy sama wërsëg, ma war ko lekk, nga koy xëccoog man. Nee na fa ta'ajjaba min kalaamihi, sàmm ba waaru lool, jaaxle lool ci wax gi nga xamante ni till gi mi ngi koy wax. Mu ngoog, fa ta'ajjaba min kalaamihi, fa qaala lahu maa maanaw. Mu ni ko: waaw, li ngay yéemu yépp day, li ngay yéemu nii ci sama wax ji, kawnu Muhammad alayhi salaatu wasalaam bi Yasrib, nekkuk Muhammad sallallahu alayhi wasallam ca Medinatul Munawwara gee, Yàlla yónni ko mu def yonent, kenn ñemewu ko weddi, kenn contesté ko, nit ak jinne, malaaka yi ak nekk ment yi, mboolem lu yor bakkan ba mu des nit, muy woo nit ñi di leen génne ci safara, di leen yóbbu ci àjjana. Nit ñi lànk, xanaa loolu moo gën a nekk kéemtaan? Falam yujibuhu, loolu moo gën a nekk kéemtaan di. Sàmm ba fa xëy, fa la bàyyi dàllam, ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ashhadu an laa ilaaha illa wa anna Muhammadan rasulullah sallam, nettali ko mbir mi. Maam Alaaji Maalik nee na ka zabiyatin fii wasaaniqil qaanil arim. Nee na lii kéwél la. Benn sàmm moom itam moo ko jàpp, yeew ko di wut fu mu ko rendee. Kéwél gi gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam, daal koy jàmbat, ni ko: yaa rasulullahi, man de dama bëgg nga xettali ma, dama bëgg nga xettali ma. Waaw, dama bëgg nga xettali ma ci sàmm bii nga xamante ni moo ma jàpp, nar maa rey.
Lu tax ma bëgg nga xettali ma? Dama bàyyi doom, ay doom yu ndaw, te ñu xiifoon moo taxoon sax ma génn pour mën a lekk dara ndax sama ween yi am dara. Natub Yàlla nag dog ma, mu jàpp ma. Te su ma fi doxee dee nii, Yàlla ma yor, Yàlla moo yor njaboot ga. Waaye doon na ma gënal nga garanté ma, ma dem, su ma demee nàmpal samay doom ba ñu suur, ma door a ñëwaat. Lu may def mu def ma ko. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal ni sàmm bi: ah, tilli gi day jàmbat na ma, wala boog kéwél gi, kéwél gi day jàmbat na ma. Mu ne ko: lu mu la jàmbat? Mu ne neen daa bëggoon ma garanti ko, su ma ko garantee mu dem nàmpali ay doomam te dellu si waat. Sàmm bi ni ko: ah, yaa ko wax de? Mu ne ko: waaw, maa ko wax. Mu ne ko: waaw, su ñëwul nag? Mu ne ko: dina ñëw. Mu ne ko: bu ñëwul yaa may fay de. Mu ne ko: waaw, bu ñëwul ma fay la. Sàmm bi daal di yeewi kéwél gi, kéwél gi dem. Moom ngeen dégg wayu Alla Jóob woowee, way wa daw yaram lool, waaye nag dëgg la de, dëgg la de. Noonee mu ko waye, noonee la amee. Kéwél gi daw ndeysaan, doom yi song ko, nàmp ba suur, mu daal di fay déposé doom ya, ne leen: may leen ma ñëw. Daal di dellusiwaat ñëw ba ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, daal ni ko: jërëjëf yaa rasulallah, gàcce ngaalama, ashhadu an laa ilaha illallah wa annaka rasulullahi sallallahu alayhi wasallam. Daal ñëw taxaw nag, ne ko nag sa na ma yeewaat, lu ko neex na ma def. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal ni sàmm bi: te nga koo jéggal, kii day def na yëfi ngor, du nit de, waaye def na yëfi ngor, def na kóllëre, dëgg la nag, waaye jekku nga ko, te nga koo jéggal. Sàmm bi ni ko: doo xuma la jéggal sax, waaye dama koy jéggal pare daw topp la, ndax mu Yàlla la yónni, ashhadu an laa ilaha illallah wa annaka rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Kon nañu teg suñu baaram foofu. Jërë ngeen jëf. Oustaz Alioune Sall la ñuy jox léegi place bi, bu daanee la jox sëñ Mbàkke Sylla. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.